Dalee nag jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey mi ngi doon dox ci diggante kii di Amadou ak Assane, doon ay xarit, jàngandoo dem ba màgg. Ñu xëy benn bis dajeek benn góoru sëriñ bu mag loolu ci dëkk bi. Ci noonu la taxaweek ñoom, wax ak ñoom, laaj leen ku nekk lan nga bëgg sa àdduna. Kii di Assane xamal ko ne ko man alal laa bëgg. Kii di Amadou xamal ko ne moom jàmm la bëgg. Ku nekk mu defal la li nga bëgg. Ñu dem ba ci biir am lu yéeme lu xew seen diggante. Ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex tàkk, te ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi, te ngeen abonné ci seen bi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, Amadou ak Assane doon ay xaritu benn bakkan. Suñu borom dogal ñu bokk classe, di ànd guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Kenn koo ci laal di nga laal keneen ki. Ñoom ñaar kenn mënul dugg seen diggante. Dem na ba seeni waajur sax dañ leen jàppee ay seex yu bokk ndey ak baay, ndax ñoom ñaar ñi seen nekk benn ci biir dëkk bi. Saay bu ñuy jàngi, ñoom ñaar ñooy ànd ba ci biir école bi. Bu ñuy wàcc tamit ñoo koy def. Kii bu jëlee pee ci classe bi, beneen yoon keneen ki mooy jël pee. Ñu dawal ay at, kii di Assane ak Amadou màgg ci dëkk bi. Am nañ diplôme yuñ doon wut, mais ba tey amaguñ liggéey ci biir dëkk bi. Ci noonu lañ demee seeti kii di Baba Jara, doon boroom xam-xam bu màgg ci biir dëkk bi. Ñëpp nawloo ko, ñëpp d'accord ci xam-xamam gu sell gi mu am ci dëkk bi. Ci noonu la kii di Assane ak Amadou ñëw taxaw ak moom ngir rek waxtaan ak moom, mu indil leen solution ci li ñuy dund jamono ji. Ñu xamal kii di Baba Jara ne ko ñun ñii jàng nañ ba am suñu diplôme, mais liggéey ba tey amaguñ ko ci dëkk bi. Looloo tax ñu ñëw seet si la, yow boroom xam-xam bi, ngir rek nga dimbali ñu, ñaanal ñu sa boroom ngir ñu mën a am liggéey. Kii di Baba Jara xamal leen ne li ngeen ñaan suñu boroom am na ko ba mu doy sëkk. Day dépendre ci yéen ni ngeen ko bëggee. Kenn ku nekk daf may wax lan la bëgg ci àddunaam, su ko defee ma ñaan ko suñu boroom mu defal leen ko. Du am benn problème. Yéen samay doom ngeen, ci dëkk bi ngeen dëkk. Man ak seeni wéyjur ñoo nekkoon ci biir dëkk bi. Ci noonu la ànd ak ñoom dugg biir àll bi ngir rek dem fa seeni soobu ci liggéey bi ngir dimbali ay doomam yi, ku nekk am li nga bëgg ci sa dund. Noonu la ñëwee ba ci biir àll bi, daal di taal ab safara, ku nekk wër ko. Mu laaj kii di Assane: waxal ci biir safara bi li nga gën a bëgg sa àdduna, su ko defee suñu boroom defal la ko. Kii di Assane xamal ko ne ko man alal gu bari loolu laa bëgg te ñëpp xam ma ci dëkk bi. Ci noonu la kii di Baba Jara xamale ne ko Assane, li nga bëgg mën na nekk, mais nag day fekk nag alal gi boo ko amee dinga ci weet loolu, doo ko bokk ak kenn. Kii di Assane, situation bi muy dund jamono ji jaral na ko mu xamal ko ne ko d'accord naa ngir rek alal gi ñëw. Mu laaj kii di Amadou: waxal li nga gën a bëgg, su ko defee suñu boroom defal la ko. Amadou xamal ko ne ko man mi dama bëgg am jàmmi àdduna. Ci noonu la kii di Baba Jara xamale ne ko Amadou, li nga ñaan mën na nekk, mais nag pour mu ñëw da ngay ñàkk lool de. Est-ce que d'accord nga ngir nga mën koo am? Ci noonu la Amadou d'accord ne ko pare naa ngir rek jàmm àdduna gi ñëw fekk si ma. Ci noonu la kii di Baba Amdi defee li muy def ba pare, ku nekk mu xamal la ne lii nga wax ëf ko ci biir safara gi, su ko defee suñu boroom nekk ëf li nga ñaan. Ñu dawal ay jamono yu gàtt lool, kii di Assane li mu ñaanoon suñu boroom defal na ko ci bu gaaw lool. Am na alal jamono ji ci biir dëkk bi ba ñëpp di ko tudd subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Kenn xamul kii di Assane alalam gi fan la jaaree ba gaaw ñëw nii, moom mi sax mën la ko expliquer. Ci noonu la gaaree otom bu rafet ci biir dëkk bi, daal di wàcc ci dëkk bi. Ñëpp accueillir ko, am mbégte ak kontante, ñëpp di ko ndamoo, ku nekk di wax ne sama doom la, ku nekk di xamal ne Assane mii maa ko gënoon a fonk ci biir dëkk bi, lu nekk defal naa ko. Moom mii di Assane jamono jii mu am mbégte ak kontante, xam ne li mu doon ñaan suñu boroom defal na ko. Ca boobu jamono kii di Amadou mi ngi dund dund gu metti loolu, ñàkk na loolu ba jaaxle ci boppam. Mi ngi naan man mii lii ma ñaan est-ce que xam naa ko? Lii moom doy na waar. Kuy ñaan jàmm far ñu def la nga ñàkk loolu, mbaa man jàmm ji ma doon ñaan mujjuta jaawaloo. Ndax noonu la toogee di xalaat lii muy dund jamono ji, jaaxle na loolu. Mbir mi yéem ko lool. Amadou xëy daw seetiwaat kii di Baba Jara, fekk ko mu toog ci buntu néegam, mu ñëw sukk ci ay bëtu oomam, xulli bëti, jaaxle loolu ci lii muy dund jamono ji. Ci noonu la ko xamalee ne ko Sëñ bi, man de daa mel ni dama juum ci lii ma la wax, ndax jàmm laa la ñaan. Li may dund ëpp na, doy na waar, maa ngi ci fitna gu metti, ndekki sax mënatuma ko am bu ma yeewoo. Kii di Baba Jara xamal ko ne ko: Amadou, jàmm nga ma ñaanoon te jàmm jooju laa la ñaan lul, te suñu borom defal na la ko. Demal nga muñ la ciy fekk. Waxoon naa la ne jàmm boo ko ñaanee am na leneen lum ciy teg, te lii ngay dund jamono ji mooy li ma la ci waxoon. Demal nga muñ loo ko Yàlla suñu borom, lépp dina jeex. Ca booba jamono kii di Assane dugg na ci langue politique bi ba convoqué ñii di ay militant am ci biir këram, diine boo xamante ne ñëpp koy fekk, ngir rek ñu reer ñoom ñëpp mën a waxtaanee yan stratégie la ñuy teg ngir mën a gagner élection yi. Assane jamono jii mi ngi dund dund gu neex loolu. Alalam gi ka Baba Jara ñaanal, jamono ji mu ngi ciy dund bu baax. Métit métit biñ ko xamaloon ne ko dina la ci fekk, moom mii daanaka yëgu ko sax, xamul sax ban métit métit la. Mi ngi dund mbégte ak kontante. Assane dem na bay féete million ci biir dëkk bi. Ci noonu la invité kii di Baba Jara ak kii di Amadou di doomu ndeyam, ñu juddandoo màggandoo ci dëkk bi, ngir nekk ñu ñëw fekke feet gi muy def. Ci noonu leen invité, jël lekk gu bari loolu teg ko ci taabal bi ngir dalal leen, ngir rek ñu mën a ñëw xéewlu. Mais kii di Assane, alalam gi bi mu ko jotee ba léegi tegul loxo kii di Amadou. Li Amadou di dund metti na lool, mais ba tey kii di Assane gëstuwu ko sax ngir rek jàppale ko ci lii muy dund. Jàpp na ne ñoom ñii ku nekk da ngaa def sa choix, moom daa ñaan ngir mën a am alal, kii di Amadou ñaan ngir mën a am jàmm. Kon nag nekk la nga ñaan nanga ca wéet, fas yéene assumer sa choix bi nga xamante ne yaa ko def. Amadou mi ngi toog ci taabalu lekkukaay bi, mais xel bi sori na lool. Lii muy dund yéeme na lool. Mi ngi xalaat kii di Assane di doomu ndeyam. Jamono ji lii muy dund neex na ba ëpp doole lool. Moom mi lan moo taxoon choisiru lii kii di Assane choisir? Yéemu na ci boppam. Di ca boobu jamono kii di Assane dem na ba ñu fal ko ministre ci dëkk bi. Ci noonu la wootee ab meeting bu rëy loolu, ñëpp ñëw fekke ko. Lii ka Baba Jara ñaanaloon defal na ko tey jii. Xamaloon na ko ne ko alal gi mu ñëwee di nga am mbooloo, ñëpp lay wuy si, mais nag di nga ci weet loolu. Weet googu nag la ñu gisagul jamono jii, mais nag nit ñi wuy si nañ ko, te alal gi tamit am na ko ba mu doy sëkk. Ci noonu la jëlee kàddu gi ngir wax ak ñii di militant am, gën leen a ñaax, gën leen a dooleel, ngir rek ñu gën a mën a nekk ci ginnaawam, jàppale ko ci xeex bi muy def jamono ji ci biir dëkk bi. Ca jamono jooju Amadou mi ngi gàddu saagam. Ca boobu jamono Amadou ma nga wekkoo saagam ngir mën a uti lu muy def loo xamante ne dina ci jàppandi ngir mën a sukkaliku jamono ji, ndax li muy dund metti na lool. Bu añee du reer, wala bu reeree bu xëyee du ndékki. Loolu mësul woon xalaat ne dina ko dal jamono ji. Ndeyam daa amul woon liggéey moo ko yóbbu woon ci Baba Jara, mais jamono ji regretté na li tax mu def choix boobu mu ñaanoon kii di Baba Jara. Sophie moom ci dëkk bi la dëkk, bokk na ci jigéen ñu gën a taaru ci biir dëkk bi. Yemul ci taaru gi, doon na jigéen ju baax loolu ba ñëpp sopp ko ci biir dëkk bi. Benn bis kii di Assane ñëw taxaw ak moom ngir rek wax ko ne ko dagoo bëgg a takk ci biir dëkk bi ngir mu mën a doon soxnaam. Kii di Sophie mi ngi taxaw di ko déglu. Assane xamal ko ne ko: man mii maay Assane, maay borom alal bu nekk ci dëkk bi te maay ministre bi. Lu taxoon ma ñëw ba si yow nag ngir rek wax la sama bëggeel, maa bëgg nag nga doon sama soxna, looloo ma tax a jóg. Te bis boo ko doonee dinaa la teral ci biir dëkk bi, jox la lépp loo bëgg ci biir dëkk bi. Mais kii di Sophie, Assane lii muy wax ak moom duggul sax ci nopp bi, mi ngi taxaw di ko déglu, mais parewul ngir rek sëyal kii di Assane ndax bëggul kii di Assane. Ci noonu Sophie xëy fekk kii di Amadou toog ci biir dëkk bi, mel ni ku jaaxle loolu, boo ko gisee di ko yërëm. Ci noonu la Sophie ñëwee indi ab leket gu def ab ndox ngir rek mën koo jox ngir mu mën a naan jàllale ci put bi, ndax jàpp na ne kii di Amadou jamono ji boo ko gisee di nga xam ne kii am na lu ko manqué ci biir yaram bi. Ci noonu la ñëwee sukk ngir mën a waxtaan ak moom. Ci la ko Amadou xamalee ne ko: soxna si, man de liggéey moo ma indi ci biir dëkk bi, ndax dama sonn loolu fa ma jugee, aw ma fa liggéey, moo tax ma ñëw ci biir dëkk bi ngir wut liggéey. Mais yow dit ku baax nga, kenn gënu la, ndax mënoon nga ma fee romb ni ñeneen ñi di def, mais defoo Loolu danga ma seen indi ndox ngir jox ma. Xam naa ne dangaa gis sama kanam gi, jàpp ne am na lu nekk ci man, moo tax rek nga ñëw def lii. Maa ngi la ciy gërëm di la ci sant. Ci noonu la kii di Sophie xamale ne ko: sëñ bi, jarul nga may sant, lii ma def sama wareef la. Dama yaakaar ne dangaa nekk ci ay jafe-jafe rek, te nit bu nekkee ci ay jafe-jafe nga am possibilité dimbali ko, da nga war a ñëw jàppale ko ba mu génn ci biir jafe-jafe yi. Loolu rek laa def, mais jarul nga ma ci remercier. Ci noonu la ko xamalee ne ko: man mii ci dëkk bi laa dëkk, ñëwal ma yóbbu la sama kër nga mën a sangu, changer sa yére yi, ndax xam naa ne sonn nga lool. Bu ko defee nga mën a dallu, añ ba suur. Ci noonu la kii di Amadou d'accord, daal di koy topp ngir rek mu dem këram. Ñu dawal ay fan, kii di Sophie ak Amadou commencé ànd di dugg ci biir tool bi, mais boo leen gisee seen complicité benn la. Sophie mii jàppee na Amadou ku mu bokkal ndey ak baay, Amadou tamit jàppee ko jigéenam ji mu bokkal ndey ak baay. Ba tax na ñoom ñaar boo leen gisee dañuy kaf, dañuy ree. Amadou jafe-jafe yi mu doon dund ci ginnaaw, jamono ji fàtte na ko ci biir dëkk bi. Ca boobu jamono kii di Assane, saay bu wàccee ci biir këram ba teg reer bi war a reer, day xool ne moom mi daa wet loolu ci biir kër gi, amul kenn koo xamante ne dina nekk ak moom ci biir kër gi. Ci noonu la toogee jaaxle ci boppam di xalaat: man mii di Assane am alal gu bari loolu ci biir dëkk bi, doon ministre ci biir dëkk bi, nit yeewul sama kër. Lii gàcce la, lii du dëgg du yoon. Man rekk maa nekk sama biir kër, gisuma kenn, dégguma kenn, fii laay ne ba fajar ma génnaat doogu mën a gisaat ak nit. Lii dama ciy jug ci dëkk bi. Naka lañ dawal ay fan, kii di Amadou ak kii di Sophie commencé di bëggante ci biir dëkk bi. Sophie jamono ji bëggul ku dul Amadou. Lii ka Assane doon proposé ngir rek mu doon soxnaam, bañ na ba tëdd sa naaj ba. Tey jii mi ngi ànd ak kii di Amadou. Sophie alal tiitalu ko. Assane bari na alal lool, di ko takk ngir rek defal ko lépp lu mu bëgg, mais kii di Sophie daa bañ ñëw nekk ak kii di Amadou nga xamante ne amul dërëm, mais mi ngi dund ak moom jàmm ju bari loolu. Bis jot, kii di Assane seen kii di Amadou ak Sophie ànd di dox di dem, nekk ci mbégte gu doy waar loolu. Assane am lu ko metti ci biir xolam. Ndeem Assane mi am na alal gu bari lool, mais jamono ji bëgg na kii di Sophie te mënu cee jot. Loolu metti na ko lool. Te Amadou, ndeem mi ngi doon dund ay jafe-jafe yu metti ci ginnaawam, jamono ji mi ngi dund mbégte ak kii di Sophie ci biir dëkk bi. Ci noonu la kii di Assane jàppe ne lii du dëgg du yoon te da cee war a jug, ndax Amadou mi waru koo fekk muy bëgganteeg jigéen mu jaare ci suuf ngir mën a jël ku jigéen ki. Mi ngi naqaru lii, di jàpp ne lii kombaam la te dina ko xeex ba mu jeex tàkk. Ci noonu la kii di Amadou takkee kii di Sophie ci biir dëkk bi, ñëpp am ci mbégte ak kontante. Sophie, ndeem Amadou amul dara ci biir dëkk mi, mais d'accord na ngir rek sëyal ko ci biir dëkk bi. Amadou am ci mbégte ak kontante, jàpp na ne jamono ji suñu borom deseelu ko dara. Lii ko góor gi ñaanaloon mi ngi door a xam njariñ ji, ndax am na soxna soo xamante ne jikko ju baax la yor, ñëpp a ko sopp ci biir dëkk bi ndax taxawaayam ak nangoom ci biir dëkk bi. Noonu la kii di Assane jàppee ne moom mii alalam war na koo permettre lépp loo xamante ne bëgg na ko mu am ko ci biir dëkk bi. Ci noonu la demee ci benn sëriñ ngir rek tas diggante kii di Sophie ak Amadou, su ko defee moom mii mu mën a ñëw takk Sophie. Alalam gi jàpp na ne lépp lu mu bëgg dina ko defal. Noonu la ko joxe ab gàllaaj, mu ñëw ba ci buntu néegu kii di Amadou ak kii di Sophie ngir rek fas yéene ko faa suul. Bu ko defee ñii buñ ci jaaree lépp lépp jaaree fa daal di tas, moom mu am li mu bëgg. Noonu la ñëwee ba ci bunt bi, commencé nag di gas balaa kenn yeewu di ko fekk mu def lii muy def ba dem yoonam. Assane ndeem def na li muy def ba noppi, mais tey jii la kii di Sophie ak Amadou gën a bëggante ci dëkk bi. Ñoom ñaar ñi ngi dund mbégte gu sori lool. Boo leen fekkee jàpp ne manqué wuñ dara ndax ci jàmm ji ñu nekkee ci biir dëkk bi. Ndeem kii di Amadou liggéey bu baax sax amu ko, mais Sophie noppal na ko ba ñoom ñaar bu ñu amee seen sombi lekk, bu ñu amee seen ginaar lekk, kenn du leen xamal dara ci biir dëkk bi. Ñu ngi dund mbégte gu sori loolu. Amadou caay bu toogee ci boolu lekkukaayam moom dong, palaat yépp wër ko, mu toog wéet, day jaaxle ci boppam, am rëccu gu sori loolu. Mi ngi xalaat ne lii alal xanaa jaru ko, moom mi bëgg naa am soxna. Assane boo ko fekkee ci këram ba tey ma nga toog moom dong, kenn fekk ko ci. Mi ngi wéet loolu, jaaxle loolu ci lii muy dund.
Li ko kii di Baba Jara waxoon mi ngi koy dóor yeeg jamono jii. Xalaat na ne li muy dund nii metti na lool, mais ba tey jàpp na ne alalam gii mu yor mën na koo permettre ba lépp lu mu bëgg ci biir dëkk bi mu am ko. Ci noonu la xëyee demaat seeti kii di Sophie ngir rek mën a waxtaan ak moom. Ndeem am na boroom kër, mais ba tey delluwul ginnaaw. Ndeem dem na ci sëriñ ngir mën a yàq diggante bi, mais ba tey dara sottiwul. Mais ñëw na taxaw Sophie ngir rek gën a mën a waxtaan ak moom, daa di yëkkati alal ngir jox ko kii di Sophie. Ci noonu la ko Sophie delloo lépp, ne ko teel sa alal, ñun ñi ñi ngi sant bu baax. Ndeem danga ma bëggoon a jël comme soxna, tey jii am naa boroom kër, toogal sa kër, bëggatuma laa gis fii, ndax kii di sama boroom kër bëgguma mu fekk ñu taxaw mu am lu ko metti ci man. Moo tax dama bëgg nga toog sa biir kër. Jigéen ñi bari nañ ci dëkk bi, demal seeti keneen, su ko defee mu doon sa soxna. Mais Assane am na lu ko metti loolu. Kii di Sophie la bëgg mu ñëw doon soxnaam, mais Sophie bañ na ba tëdd ca naaj ba, mais taxul mu dellu ginnaaw. Ci noonu la solee ab dàllam dem ci kër wayjuru Sophie, yëkkati alal gu bari loolu jox leen ko, xamal leen ne Sophie mii fa mu nekk nekku fa ci jàmm, te man mii di Assane doon monsieur le ministre am alal gu bari loolu, dama ko bëgg comme soxna. Kii ka takk man maa ko njëkk a doxaan ci biir dëkk bi, mu wocc ma dem sëy kii. Yéen ñi di ay waajuram, maa leen jox alal lii, bu ngeen fexee ba mu ñëw sama biir loxo, lépp lu ngeen bëgg ci dëkk bi dinaa leen ko jox. Kii di Amadou bu xëyee mi ngi jàppandi ci mbay mi ngir rek mën a am lu mu yóbbu ci kër ga, mais jamono jii mi ngi dund mbégte ak bànneex. Lii ko Baba Jara ñaanoon ci suñu borom, jamono ji am na ko ba mu mat sëkk. Ndeem loxoom jotul ginnaawam, mais mi ngi ci jàmm ju bari loolu. Assane ba tey bàyyiwul, jàpp na ne àllam gi war na tax lépp lu mu bëgg ci dëkk bi mu am ko. Ci noonu la xëyee dem toog ak Aïcha ngir rek waxtaan ak moom. Su ko defee Aïcha mi dem fekk kii di Amadou fa mu nekk, bu jéem a bëgganteeg moom. Su ko defee Sophie bu ko yëgee dina bàyyi Amadou tout tranquille ngir rek moom mu mën a dugg. Ci noonu la Aïssa bàyyee ba kii di Amadou dugg ci biir marché bi. Aïssa ñëw fekk ko ci biir marché bi, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko man mi dama laa bëgg, te bu doon sama sago ma doon sa soxna ci biir dëkk bi. Aïssa mi li muy wax gëmu ci dara, kii di Assane moo ko yónni ngir rek mu mën a dox lii. Ci noonu la Amadou ñëwaatee ci biir kër gi, toog ak kii di Sophie, xamal ko ne ko Sophie, tey de daa am benn xale bu jigéen gu ma dajeel ca marché ba muy jaay ay fruits. Xale bu jigéen bi de nee na daf ma bëgg lool, lii la ma wax. Man nag damay ñëw wax la ko, maag yow amuñu nëbboo, amuñu réeroo, lépp loo xamante ne dinaa ko jël comme décision damay ñëw waxtaan ak yow, ndax yow jigéen ju baax nga, jigéen joo xamante ne jigéen royukaay nga. Noonu la kii di Sophie xamalee ne ko Amadou, yow sama borom kër nga, yaay sama kilifa, yow lépp loo bëgg rek man bëggale naa la ko. Bu fekkee kii nga may wax danga ko bëgg comme soxna, jarul sax nga may tàggu, mën ngaa dem waxtaan ak ay mbokkam, buñ la ko mayee mu sëy ci biir kër gi, ñu ànd nekk benn ci biir kër gi, lu ñu am bu ñu xëyee def ko. Bu fekkee sombi la ñu sombi, bu ñuy ginaar ñu ginaar, man mi awma ci benn problème. Ci noonu la kii di Aïssa mujjee bëgg kii di Amadou, ndax jàmm ju mu fekk ci biir kër gi fekk ko ci benn kër. Lii ka Assane santoon mujj ko matalee, ndax bëgg na kii di Amadou. Ci noonu lañ ko takkee mu sëy ci biir kër gi, nekk ak Amadou ak kii di Sophie jàmm ci biir kër gi. Noonu la Assane yëgee lii, am lu ko metti loolu ci biir xolam. Jàppoon na ne lii bu ko defee diggante bi dina fa jaare tas, mais suñu boroom daa gën a dëgëral diggante bi. Yéemu na loolu. Assane dem na ba jamono ji li muy dund metti na loolu, mënatul sax xëy dem liggéeyi. Wéetaay gi muy dund ci biir dëkk bi metti na ko loolu, mënatul am soxna sax. Képp ku mu waxal ngir rek takk la indi la ci biir këram, da ngay bañ ba tëdd sa naaj ba. Xamul lan moo waral lii jamono ji, ndax jàpp na ne moom mii am na alal te pare na ngir rek jox la alalam ji mu am ngir nga mën a sëy si, mais doo nangu ci lii mu lay wax. Ci noonu la Assane tëddee guddi di nelaw ci néegam moom dong, wéet loolu, kenn fekk ko ci biir këram gi, wéet na ci loolu jamono ji. Kii di Baba Jara feeñu ko ci ab gént, xamal ko ne ko Assane, alal baax na loolu, mais buy ñëw na la fekk ci jàmm ju bari lool, sinon booy lekk alal gi day mel ni ay xal ngay lekk. Bari nañu am alal loolu ci biir dëkk bi, mais bu ñu tëddee duñu nelaw, dañuy jaaxle ba bët set. Na nit ku am alal ci biir dëkk bi te ay waajuram feebar gu metti moo leen yóbbu, bu doon alal mooy tax mu wér, kon kooku du feebar. Borom barke yi jaar ci biir réew mi ba tax saa su ne ñu leen di tudd guddeeg bëccëg, subaak ngoon.
Seeni am-am demewul woon noonu, te suñu boroom joxoon na leen jàmm ju bari loolu. Jàmm moo jara ñaan guddeeg bëccëg, suba ngoon. Jaam bi saay bu demee ba tàllal ñaari loxo ngir rek ñaan suñu boroom, na ko ñaan suñu boroom defal ko jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Boo ko amee am nga lépp, boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp, ndax jàmm ci la lépp xaj. Nit ki bu amee milliards yu bari loolu te amul jàmm, milliards yi du ko jariñ dara. Nit ki mën naa ñàkk loolu te am jàmm ju bari loolu, ñàkkam googu du ko yëg ci biir yaramam, ndax suñu boroom jox na ko jàmm ju bari lool. Bari na ay këru famille yooyu dugg, seeni am-am demeewul noonu, mais boo ñëwee ci kër gi danga ciy fekk jàmm ju bari loolu, ba yow mii sax doo bëgg génn kër gi, ndax ni nga fekkee waa kër gi ñuy dundee ci jàmm ak salaam, ñëpp nekk benn, kenn réerewul ak sa moroom. Fii ci suñu réew jàpp nañ ne alal moo lay jox jàmm, te amaana ñaar ñi ak ñoo sore. Lii rekk laa la doon dénk yow Assane, nga xam ne jàmm gën alal, te ñaar ñi buñ la ci tegalee benn boo war a jël, jëlal jàmm ji te bàyyi alal gi mu dem, ndax boo amee jàmm manqué woo dara, boo amee jàmm am nga lépp ci kaw suuf. Jërë ngeen jëf.